Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant sunu borom, tey julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daaray dimbalante ci alxuraan ak xasaayit, nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag nu am mbégte dellusiwaat ak yéen niñ koy defee ak yéen altine bu jot, ñu ñëw ci lenn ci ndénkaanay Sëriñ Tuubaa yi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn ndénkaane boo xam ne nii mooy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, faalamu anni nahaytu kulla man taxalaqa biya an yu'tiya imraatan sadaqatan saidatan ala mi'atay dirhamin fi xaqi sawji alganiyi aw ala 150 fi xaqi xayri alganiyi, faman araada albarakata walmanfaata falyaqif ala haadayni aladadayni, fa kullu man jaawasa fa sayaclamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Wa ama al azhaaru fala yumsiku almar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wa li zawji an yuxtiyaha xayra fiddatin min curudin ka daabbatin aw maashiyatin aw raqiqin, walakin laa yuqawimuhu zawju wala al azhaar, bal innama yuqawimuhu al ajaanibu al udalaa, wa laysa lizawji an yatazawaja imraatan uxra walaw raabi'atan ila ba'da daf'ihi sadaaqa alladi qablahu wasalaam. Kon dénkaane boobu la ñuy ñëw tey. Dénkaane bii nag moom lañ bëgg a ñëw tey ñu waxtaane ko ak yéen incha allah. Waxtaan wi nag nii la nar a tëddee incha allah. Danañ leen waxal ndénkaane yi fiñ ko mën a fekk, téere yi nga xam ne buñ fa demee danañ ko fekk, ak wuute yi nga xamee ne am na ca xëy na nañ ko bindee, ak it incha allah buñ paree danañ wax tamit firi ndénkaane bi. Buñ ko firee ba noppit fas yéen nañoo ñëw ci 200 yooyu sëriñ bi wax, nuñ ko mën a xaymaa ba jamono jii ba xam ñaata la. 200 yooyu Sëriñ Tuubaa digle woon, ñu jéem a xam ñaata la ak fañ sukkandiku ci xayma. Bu loolu weesoo, Sëriñ Fallu radiyallahu anhu moom itam 3000 yëm digle woon, danañ jéem a xayma moom itam lu mu tolloog jamono ji ci xaalis bi ñu yore. Waaye danañ leeral tamit moom itam ne Sëñ Abdou Lahad moom itam dafa ñëwoon rek wax ndénkaane bi firi ko, waaye digliwutoon 200 yi nga xam ne moo toll nag 200 jamonoom. Loolu tamit danañ ko leeral. Kon waxtaan wi noonu la nar a tëddee ci ndénkaane bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def. Kon waxtaan wi loolu la, danañ firi dénkaane bi, leeral yenn baat yi. Bu ñu noppee nag ñu ñëw ci xayma 200 yooyu lu mu tollool, 150 yooyu lu mu tollool. Bu loolu jàllee ñu ñëw, danañ ñëw tamit ci texte bi yenn wuute yi ci am ci niñ ko ci bindin wi incha allah. Kon daal loolu mooy doon waxtaan wi. 3000 yi sëñ Fallou waxoon it danañ xayma ba wax ne nu mu tollool ci jamono ji. 200 yi sëñ Abdou Lahad waxoon it ñu leeral ne sëñ Abdou Lahad moom da doon jàng lettre bi rek firi ko, waaye waxut 200 yi jamonoom. Kon incha allah waxtaan wi noonu la nar a tëddee ci li ñuy waxtaan ci dénkaane bi. Dénkaane bii nga xam ne mooy faalamu anni nahaytu kulla man taallaqa biya imraatan sadaaxan saidan ala miatay dirhamin, fi ñu ko mën a fekk bari na. Ba ci njëkk danañ ko fekk ci Xikma bi nga xam ne ci la sëñ ab moom la sëñ Abdou Lahad dajale woon, xikma boobu nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad dajale woon, dañ fay fekk ndénkaane bii muy ndénkaane bu leer. Mën nañ dañ ko fekk ca paas, dañ ko fekk ci ndénkaane boobu ci téere boobu, te mooy xikma bi sëñ Abdou Lahad dajale woon, dañ ko fekk ca paas 34, paas 34 danañ ko fekk. Danañ ko fekk tamit ci majmuha bi nga xamee ne mooy diwaanul majmuatil mustamilati ala ajubati wa wasaaya Cheikh al Xadimi wa fatawi alayhi ridwanillah, te jamhiyatu atbaahi Cheikh al Xadim mool ko. Nga xam ne ca page 328 danañ ko fa fekk. Am na beneen majmuha, beneen bu ñu tuddee al majmuhatu suxra al mustamilatu ala bahdi ajwati al xaarif billahi Abil mahamidi Ahmad Bamba al Mbakki al Cheikh al Xadim wa isharatihi wa wasayaahu wa fatawaahu walati jumihat bi isni ibnihi al xalifati salis li tariqati al muridiya al Cheikh Abdul Ahad Mbàkke. Nga xam ne ñi ko tartib def ko taxqiq def ko taxliq mooy raabitatul xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin, ñoom ñoo ko def noonu. Moom itam dañ ko fekk ndénkaane bi ci paas moom itam 75, paas 75 la ñuy fekk moom itam ndénkaane bii. Waaye kon day mel ne ñett yëpp nag texte yi xaw naa am tuuti wuute, xaw naa am tuuti wuute. Wuute yooyu ci la ñuy ñëw. Bu dee xikma bi nga xam ne moom la si Abdou Lahad defar, moom la si Abdou Lahad dajale woon, moom dañuy fekk mu naan faalamu anni nahaytu kulla man taxallaqa bi an yu'tiya imraatan sadaaxan saidan ala miati dirhamin fi xaqi zawjil ghani. Moom an yu'tiya imraatan sadaaxan saidan la wax. Bu dee bi nga xam ne mooy majmuha bi ma njëkkoon wax te mooy al mustamilatu ala ajubati wasaaya Cheikh al Xadim wa fatawi alayhi ridwanullahi, dañ koy fekk ci page 328. Moom dane faalamu anni naxaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqatan saidatan. Waa kee sadaaxan saidan la wax, kii sadaaxatan saidatan la wax. Bu ñu ñëwee ci al majmuhatu suxraa te ñi ko tartib taqiq ko def ci taaliq mooy ar-rabitul xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin, ñoom itam faalam anni nahaytu kulla man taxallaq bi an yu'tiya imraatan sadaaxan saidan ala miati dirhamin ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil xani. Kon day mel ne ñii ak majmuha bi nga xam ne moom la si Abdou Lahad dajale woon ñoo bokk juboo foofu. Bu dee bi si Abdou Lahad defoon tamit bi mu waxee fi xaqi zawjil xani da caa teg aw ala miatin wa xamsiina fi xaqi gayril xani yi, aw ala miatin wa xamsiina fi xaqi gayril xani yi, moom la wax. Bu dee ci bi nga xam ne mooy diwaanul majmua al mustamilatu ala ajubati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fatawi alayhi ridwanullahi, dañ koy fekk teg ci ba ci page 328, moom dane an yuxtiya imraatan sadaqatan saidatan ala miati dirhamin fi xaqi zawjil xani wa ala miatin wa xamsina fi xaqi gayril xani. Moom aw gi indiwu ko ci aw ala miatin. Xam nga xikma bi si yëpp dax dajale woon aw ala miatin la wax, kii nag indiwul aw googu, moom wa ala miatin la wax wa xamsina fi xaqi gayril xani. Bu dee ci al majmuhatu suxra nga xam ne ñi ko tartib taqiq ko def ko taxliq ci majmuha bi si yëpp dax dajale woon te mooy ar-rabitul xadimiya lil baaxisina wa daarisina, ñoom ñoo ko defar. Ñoom itam foofu bañ agsee ci faalamu anni nahaytu kulla man taxalaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatin dirhamin ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil xani, ñoom dañoo def aw ala xamsina fi xaqi gayril xani yi, nga xam ne miatin gi ñoom itam indiwuñ ko.
Miatin gi ñoom indiwuñ ko, aw ala xamsina rek lañ bind. Xam naa duñ dugg ci li war a am ak li wartu kii, waaye rek dañu wax ne rek texte yi am na ak wuute. Mel ne nag li ci des yëpp nag ñoom xam naa ne liñ ci wuutewaat bariwul. Wuute ka ca amaat tamit, boo demee ci xikma bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon, moom da ngay fekk mu naan fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haazayni al adadayni, dellu wax ne fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma shaa. Noonu la ko xikma boobu indee. Majmuxatu Suxraa bi nga xam ne arrabitul xadimiyya lil baaxisina wa daarisina ñoo ko tartib, taqii ko, taaliq ko, ñoom itam li bi indi rek la indi, fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma shaa. Waaye bu dee ci diwaanul majmua ci page 328, moom fa kullu man jaawasahu la def, da caa indi ko googu, fa kullu man jaawasahu fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. La ca toppaat mooy wa amal azhaaru falaa yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat. Ñoom ñëpp ñoo bokk niñ ko indee, mooy ñett yi ma wax yëpp. Wali sawji ay yuxsiha xayra fiddatin min urudin ka dabatin aw masiyatin aw raqiqin. Ñoom itam ñoo bokk nañ ko indee, amu ci ak wuute. Wuute la ca toppaat daal mooy la ca topp, te mooy walakin laa yuqawimuhu zawju wala al azhaaru bal innama yuqawimuhu al ajanib al udala. Loolu la xikma bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon indi. Bu dee bi nga xamee ne moom itam mooy almajmuatu suxraa, te ñi ma waxoon léegi def ko tartib, def ko taqiq ak taxliq, te mooy arrabitatul xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin, ñoom itam la sëñ bi indi fee rek la indi, bal innama yuqawimuhu al ajanibul udala walakin laa yuqawimuhu zawju wala al azhar bal innama yuqawimuhu al ajanibul udala. Kon ñaar ñu ñoo bokkale. Bu dee diwaanul Majmuha nag moom ca paas 328 jëm paas 329, moom dafa wax walakin laa yuxawimuha, da koo jigéenal, al zawju wala al azharu bal innama yuxawimuha al ajanibul udala. La ca toppaat mooy walaysa li zawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila baada dafhi sadaqa allati xablahu. Noonu la ko diwaan bi nga xam ne xikma bi nga xam ne moom la fi Abdou Lahad dajaloon noonu la ko indee. Majmuhatu Suxraa noonu la ko indee. Bu dee diwaanul Majmuha nag moom dane walaysa li zawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila baada dafhi as-sadaqa alladi xablahu kullahu. Baatub kullahu gi moom la yokk te yee indiwuñ ko. Kon loolu lañ doon wax ci jëmmi nas bi ñu ko indi, wuute gañ ci am nga xam ne daanaka du wuute gu am solo, ndax wuute goo xam ne yàqul maam, amul lum lor ci maanaa bi rek la, xëy na ca bindin wi la. Kon loola lañ ci doon wax. Bu dee Majmuha bi si Abdou Lahad dajale woon moom, xikma bi si Abdou Lahad dajale woon te al Majmuhatu Suxraa nga xam ne waa Rabitul Xadimiya li daaris lil baaxisiina wa daarisiina ñoo ko tartib, taxqiq ko, taxliq ko, moo bi si Abdou Lahad indi woon, ñoom seen wute lu woyof la, te mooy benn baat ci la ñu wute, aw ala 150 fi xaqi gayril xani yi dare aw ala 150 moom la xikma bi si Abdou Lahad dajale woon indi. Bu dee al Majmuhatu Suxraa nag aw ala miatin googu la indiwul, dafa def rek aw ala xamsiina. Waaw, ñoom kon loolu rek mooy seen wuute. Kii dana ku am alal mu joxe 200, ku amul alal nag 150. Ñii ne ku am alal 200, waaye ku amul nag, ku amul nag 50, rotal baatub téeméer ba. Daanaka lii rek mooy seen différence ñoom ñaar ñi, waaye lu woyof la.
Bu dee bee nag am na tuuti ak wute, te mooy diwaanul majmua. Nii mu ñëwee nag ci xikmatu Cheikhul Xadim bii, moom nga mooy bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad dajale woon. Sëñ Abdou Lahad ba mu koy jàng moom, nii mu nekkee ci xikma bii nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad dajale woon, noonu la ko indee. Kon texte bi gis nga mi ngi ni sax na ci ñaari téere yu bokkul. Teyit Sëñ Abdou Lahad jàngal na ko boppam. Ba mu koy jàngit waxoon na ne lii may bëgg a wax, su ma ko waxee am na ñoo xam ne ni moom tey lañ koy soog a dégg, su ma ko fàttalee am na ñoo xam ne tey lañ koy soog a dégg, waaye su ma ko fàttalee am na ñoo xam ne danañ ko fàttaliku. Loolu la wax. Waxoon na ne loo ndigal loolu Sëñ Tuubaa joxe woon daf ko bind may ñëpp ñu gis ko. Bu ma ko fàttalee dana ci am ñu ko fàttali ko, dana ci am ñooñ nag xam naa ne xëy na sax fii lañ koy mës a déggee. Kon loolu lañ doon wax ci wàllu taxi bi nag, ñu ñëw nag ci saraa ko. Loolu lañ doon wax ci wàllu nas bi, ñu ñëw nag ci firi ko. Sëriñ bi dane fa alamu anni nahaytu kulla man taallaq biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin, ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil ganiyi. Sëriñ Tubaa dane na ngeen xam ne man Sëriñ Tubaa tere naa képp ku aju ci man mu jox jigéen sadaaxan can ngoo xam ni day ëpp 200 dërëm ci àqi boroom kër bu woomal, ci xaqi boroom kër bu woomal. Lan mooy asadaax? Lan mooy asadaax? Asadaax mooy ab lim la ci alal bu ñuy jox jigéen buñ koy takk, nga xam ne loolu moom moo ko moom. Bu la neexee nga ne asadaax moom la ñuy wooyee almahru fil fiqhi islami, danañ ko wooyee ab tawlu, danañ ko wooyee an nihlatu bi kasri nuuni. Moom sadaax moomu mooy li nga xamee ne dañ ko ku góor ki moo koy jox ki mu war a takk. Mën naa nekk mu xajjalan, mën naa nekk mu ajalan. Nga xam ne loolu day tegtale teral gi Yàlla teral jigéen ngir ñu war koo jox can, mu doon loo xam ne sun boroom moo ko farataal, ndax moo xam ne wa Aatu nisaa sadaqaatuhunna nihlatan, ku góor ki war koo jox ku jigéen ki. Am na ñu wax ne as-sadaax huwa maa yalsamu dafahu lil mar'ati fi nikaahi, aw huwa al maalu al multasimu lil maxtubati li milki xismatiha. Kon mooy li ngay jox alal ji rek, li ngay jox ku jigéen ki ci denc bi, wala mooy alal ji nga xam ne moom la ñu wax moom la lañu war a jox ci ki nga xam ne moom la ñuy labat. Sun borom moo ko tuddee, moo wax ci Alxuraan ne wa aatu nisaa sadaqaatuhunna nihlatan. Baatub sadaax bu la neexee nga wax ko bi fatti saadi, bu la neexee tamit nga wax ko bi kasri saadi, mooy sidaax. Waaye nag li ëpp lañ koy jëfandikoo bi fatti saadi moom la. Ñu ngi ko jëlee ci baatub as-sidq, ngir dafay tegtale dëggu boroom kër gi, ku góor ki, xememteef gi mu am ci ki muy labat. Wala ñu ne aw li sidqi sawjayni fii muwaafaqati sarhi. Kon baatub as-sadaax loolu lay firi, te mooy alal ji nga xam ne rek moom la ñuy jël di ko jox jigéen gi. Loolu lañuy moom la ñu di ko tuddee can ci sunu waxi olof. Kon loolu mooy baatub sadaaxan. Kon Sëñ Tuubaa nee na tere naa képp koo xam ne aju nga ci man nga joxe can lu ëpp 200 dërëm ci àqi koo xam ne woomal na. Aw ala 150 fi xaqi gayril xani yi, Ku am ku man boppam nekk ku woomal, kooku laa wax mu joxe 200. Bu dee ko xam ne woomalul, kooku na jox 150. Loolu mooy fi xaqi gayril xani aw ala 150 fi xaqi gayril xani. Léegi azawjul xani ne alxani mooy kan? Bu fekkee ci dañoo dellu ci lislaam, ci fiq, ki ñu jàppee ku womal mooy ku am lu mat nisaab. Ku am lu mat nisaab mën a génne asaka rek, yow ci xani yi lañ lay boole. Te gis nga nisaab tey jii boo ko doon xool bari na. Bu dee ci or 85 grammes la or. Bu dee ci xaalis bi nga xam ne mooy xaalisul fidda, moom itam day mat 200 dërëm. 200 dërëm yooyu fi mu toll nii ci xaalisu fidda boo ko doon xayma dana jege 2 millions 100. 85 gramme or yi bu fekkee da nga koo xayma ci gramme bu ne 20 000, moom itam dana jege 1 million 700. Kon ku amul loolu, yow jàppal ne bokkoo ci ñu womal yi. Kon noonu la ñuy déggee ci fi xaqi zawjil xani yi aw ala miatin wa xamsina fi xaqi gayril xani yi. Ku amul lu mat nisaab rek moom xamal ne ci sariya jàppuñ la ku womal. Sëñ bi tekki ne fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haazayni l adadayni fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Kon jee jóge na ca wax jee, te mooy digal naa képp ku aju ci man bu mu jox can jigéen lu ëpp 200 dërëm, bu dee ku man boppam la, bu dee ku mënul boppam nag 150. Loolu mooy benn wax ji. Ñaareelu wax bi nag sëñ bi dane képp ku bëgg barke, bëgg njariñ ci sëy bi, na taxaw, na daytalu ci ñaari lim yii. Bu dee ku womal 200, ku womalul 150. Waaye nag daldi tëkkoo, daldi nag ku weesu ñaari lim yii, ku weesu ñaari lim yii te mooy 200 ci ku am ku man boppam, 150 ci ku mën boppam. Sëñ bi nee na ku ko weesu, na xam ne nag ku def lu ko soob dajeeg lu ko naqare, ku def lu ko soob dajeeg lu ko soof. Kon gis nga loolu mooy ñaareelu wax bi ci dénkaane bii. Bi ci des dafa dénkaane ne nañ yem ci 200 bu mu ko ëpp ci ku am alal, ku amul alal 150 mu jeex. Mu ne kon mu wax nag lu tax mu digle 200 yi ak 150 yi ci ku wamul. Mu ne ndax ku bëgg a barke, bëgg njariñ, na yem ci ñaar yooyu. Daal di joxe menace ne nag ku ko weesu nag na xam ne ku def lu ko soof, lu ko soob dajeeg lu ko soof. Loolu mooy ñaareelu li mu waxaat foofu. Nañ ñëw ci ñetteel bi la ca topp. Kon sëñ bi wax ne wa ama al azhaaru fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat wa li zawji an yuxtiyaha xayra fiddatin min urudin ka daabatin aw maashiyatin aw raqiq. Sëñ bi nee na goro yi nag bu ñu téyee ndaw si, ku jigéen ki bu ñu téyee ndaw si bañ koo jox jëkkëram ngir ñàkk a matuk can ga, can ga mën nga am loo ca dawal, wax ko ba nga am loo ca dawal, la ca des mu nekk ci saw loos. Boo xasee am nag loo ci dogal joxe ko ci, goro ya nag buñ téyee ndaw si ngir ñàkk a matuk xaalis gi, ne xaalis bi day mat daal, wala lim li nga waxoon day mat, ñu soog laa jox jébbal ndaw si. Loolu mooy benn. Mu ne wala goro yi di sartanteeg ki ñu war a may soxna ne ko can gi xaalis rek lay nekk. Mu ne jëkkër ji mën naa joxe can gi, li muy jox ndaw si mën na koo jox ci lu dul xaalis, min urudin. Baatub al urud bi dammil ayni wa raa'il muhmalatayni jamu ardun bi fathi awalihi wa sukuni saaniyatin wa daan muhjamatan. Loolu mooy maa yuqaabilu naqd. Al urud mooy lépp loo xam ne rek moo jàkkaarloog ak naqd. Kon lu mel ne sëñ bi joxe ci misaal ci urud ne kadaabatin, lu mel ne daaba, fas ak yu ne demee mën nga koo joxe. Aw machis na wala jur, Nag, xar, bëy, aw raqiqin wala jaam, yëpp mën nga koo joxe, mën naa remplacer xaalis bi nga waroon a joxe. Kon gis nga sëñ bi nee na digal naa képp ku aju ci man bu mu joxee lu ëpp 200 ci ko bu fekkee mën na boppam, bu fekkee ko mënul 150. Ku bëgg barke ak njëriñ na yem ci ñaari lim yii, ku ko jéggi dana xam ne ku def lu ko soob dajeg lu ko soof, ku def lu ko neex dajeg lu ko naqari. Goro yi bu ñu téye ndaw si bañ koo jébal jëkkëram ngir can ga daa matul, ñu déggee ci ne kon can ga mën nga caa avance am loo dese. La ca toppaat, buñ ko sartanteeg moom mu doon xaalis rek, jëkkër ji mën naa joxe lu dul xaalis ci marchandise yi, lépp loo xam ne jàkkaarloo nag ak naqd mën na ko cee joxe. Kon ñu ñëw ci li ci toppaat. Bi sëñ bi waxee loolu nag, wane ne mën naa joxe lu dul xaalis, mën naa joxe jur, mën naa joxe daaba, mën naa joxe nag, mën naa joxe xar, mën naa joxe lépp lu jur. Mu ne waaye nag bu ñu demee ba di ko joxe nag, doonul jëkkër ji mooy xayma loola, doonul goro ye ñoo koy xayma, waaye dañuy wut ay jàmbur yu maandu ñu xayma ko. Loolu mooy walakin laa yuxawimuhu zawju wala al azhaaru bal innama yuxawimuhu al ajanib al udalaa. Ay jàmbur yu maandu ñoom lañu indi ñu xayma 200 yii lu mu war a tollal ci ak bu dee daaba, bu dee fas wala bu dee leen nu mu war a toll, wala 200 yi ñu xayma ko bu dee ci ak jur nu mu war a toll. Nee na loolu jëkkër ji du moom moo koy xayma, goro ya du ñoom ñoo koy xayma, waaye dañuy wut ay jàmbur yu maanu ñu xayma ko ne 200 yi kat lii la war a tollool ci bu dee ak jur. Kon loolu leer na. Sëñ bi ñëwaat ci leneen ne walaysa li sawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabiatan ila baxda daf'i sadaqa lati qablahu. Maanaam jëkkër ji nag bu fekkee ne can gi da caa amee bor, am lum dawal, am lum dese, loola du sañ a takkaat beneen soxna doonte am ab ñeenteel la, lu dul daa joxe can ga ba noppi, can ga nga xam ne moo ko waroon. Kon loolu leer na. Kon gis nga fii sëñ bi day ñëw ci dañuy tuddee muxaddamu sadaax, nga xam ne mooy li ngay joxe, li nga avancé can gi lu njëkk ngay tàbbi ci ndaw si. Li nga defee nag loolu ñu wooyee mu aqaru sadaax, mooy li nga xam ne dafay nekk ci sa loos ba keroog faatu, nga xam ne yaa ko gàddu. Loolu sëñ bi wax foofu. Bu fekkee ne xam nga nee na goro yi buñ téyee ndaw si bañ ko jox jëkkëram ngir ñàkkuk can ga, ñàkk matuk can ga, waaye yow ko góor ki tamit boo avancé ci can gi am loo dese, doo sañ a takkaat beneen soxna doonte ab ñeenteel la, lu dul dangaa joxe can gi nga xam ne moo jiitu woon. Kon loolu la sëñ bi wax fii. Kon danañ gis ne ci texte bii, ci nas bii, sëñ bi digal na ci ñu bañ a weesu 200 ci can, ci alal ji ñuy def. Te wax naa can, wax naa can mooy alal ji nga xam ne ci yoon moom la ñuy def ci alal. Maa yuxti li zawjati minal maali saran, aw asadaq mooy maa yusamma lil marati minal maali fi xaqdi nikah. Kon mu bañ a weesu 200 ci ku man boppam, wala 150 ci ku mënul boppam, muy benn. Ba ca toppaat mu xam ne ne ku bëgg barke ak njariñ na yem ci ñaari lim yi. Ba ca toppaat mu joxe menace ne ku weesu ñaari lim yi, te mooy 200 yi ci ko womal, 150 ci ko womul, ah na xam ne ku def lu ko neex dajeek lu ko naqari. Muy ñett mbir yu mu wax foofu. Ba ko ñeenteel mu ne goro yi buñ tee ndaw si bañ ko jox jëkkëram ngir can nga daamutul, ñu déggee ne kon ñu déggee ci ne can gi mën nga cee avance, kon am loo dese, mooy ñeenteel bi. Ba ko juróomeel mu ne buñ ko sart, buñ sart maanaam goro yi buñ wax ne yow jëkkër ji li ngay indi xaalis dong lay doon, mën naa doon leneen lu dul xaalis. Loolu mooy juróomeelu mbir mi bi ñuy jàpp ci texte bii. Jëkkër ji sañ naa joxe can leneen lu dul xaalis, waaye nag bu dee joxe leneen lu dul xaalis nag, Du moom moo koy xayma, du goro yi ñoo koy xayma, dañu wut ay jàmbur ñu xayma ko. Mooy juróom-benneel bi li ñuy déggee ci texte bi. Juróom-ñaareel bi nag, te fa la sëñ bi jeexalee, mooy jëkkër ji sañu ta takkaat beneen soxna donte ab ñeenteel la, lu dul daa joxe can la ko waroon ca ndaw soosu mu ameloon, lu mu deseloon ca can ga. Kon lii mooy texte bi. Léegi nag ñu ñëw nag ci xayma nag 200 yii ak 150 yii lu mu war a tollool ci sunu xaalisu tey bii. Texte bi mi ngi noonu, nga xam ne dañoo wax ne can amul, la ci gën a néew mooy rëpp dinaar, waaye la ci gën a bari amul fu ñu koy takk bil ijma. Waaye nag imaamu Malik radiyallahu anhu dafa sib al ifraatu fi kasrati sadaq, ñu ëppal ci can gi nii, jaay jomma ñaaw ci li ñuy jox jigéen ñi. Lu tax imaam Malik sib ko nag mooy li Ibnu Xabaan nettali xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Aysa radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci barkeelu jigéen ay mbiram yomb, canam néew. Ku ñu wax Urwa ne man damay wax ne bokk na ci gaafuk jigéen mooy ay mbiram jafe ba noppi canam bari. Xëy na loolu moo tax sëriñ bi li imaam Malik sib moo tax mu digal ay ñoñam yi nga xam ne ñoo aju ci moom. Nañ xam ne sëñ bi ñu aju ci moom la wax, na ngeen xam ne tere naa képp ku aju ci man, kon ku ajuwul ci moom yow sa yoon newu ci. Kon xëy na lii imaam Malik sib loolu ngir addis boobu Aysa nettali moo tax sëñ bi moom jox ay taalibeem ndigal ci ku womal 200 dërëm, ci ku womalul 150. Léegi nag ñu ñëw ci xayma 200 yii. 200 yii buñ ko doon xayma ci jamono ji nu mu toll, nu mu war a toll. Nas bi bi ko sëñ bi di digle ci ak mujjëm la ci njaareem. Booba dugg nañ ci atum, ñu ngi ci atum maam daal mën ngaa wax ne juróomi at sëñ bi yu mujj ci njaareem, ci diggante boobu la ko digle. Maa bayna masasin wa ham sasin, ci la sëñ bi digle texte bii nii. Te booy xoolee at mi sëñ Tuubaa joxe woon tubaab yi 100 000 yooyu mu leen joxoon, 500 000 francs yooyu mu leen joxe woon, ngir booba franc français xaalisu tubaab bi dafa daanu, sëñ bi joxoon leen ko te ñoom ñu sàkk woon ko ci ñoom, ci moom, ba mu jox leen 100 000 yooyu. Bu ñu demee ci waxtaan woo xam ne sëriñ Abdou Khoudous radiyallahu anhu, ñaareelu xalifa maam Thierno, am na waxtaan wu mu defoon bay nettali sëriñ bi jox gi mu joxoon tubaab yi 500 000 yooyu. Ci biir waxtaan wa maa ngi cay xam la ne sëriñ bi jamono jooju muy jox tubaab yi 100 000 yooyu, nee na booba barigo gerte, te mooy 100 kilo gerte, bu neexee mën nga cee am 20 lay jar. Barigo gerte bu neexee 20 lay jar, 100 francs la barigo gerte doon jar, te mooy 100 kilos yi. Léegi kon ñu mën caa déggee ne kon jamono jooju 200 yii mën nga ci am une tonne gerte, ndax 200 fukki 20 moo ci am. 100 fois 10 égale 1000 francs. Kon jamono ji Sëñ Tuubaa di jox tubaab bi 500 000 francs, te jamono jooju soriwut ak bi mu diglee texte bii, booba une tonne gerte boo yoree 200 yi sëñ bi wax ne digal naa képp ko aju ci man, bu woomalee bu mu weesu 200, booba barigo gerte wala booba tonu gerte 1000 francs mën nga ci am tonu gerte. 1000 francs yi sëñ bi digle ne ko woomal bu mu ko weesu, booba mën nga ci am une tonu gerte. Kon léegi bu ñu bëggee xayma 200 yooyu, yow mën naa xam soo xamee ne ci jamonoy sëñ Tuubaa bi muy jox français yi 1000 francs, bi mu leen di jox 100 000, booba 1000 francs mën nga caa am une tonne gerte. Te yaakaar naa bi sëñ bi jox tubaab bi 500 000 francs yooyu 1926 la.
Nga xam ne kon 1000 francs yi sëñ bi wax ne mën nga ku woomal bu mu ko weesu, 1000 francs yi boobu mën nga caa am une tonne gerte. Ren jii nii prix bi ñu jëndee gerte officiellement, nga xam ne moom la état bi joxe, mooy 210 francs kilo bu ne, 42. Bërigo gerte bi te mooy 100 kilos yi doon 21 000, une tonne bi doon 210 000. Kon bi dapt 200 yi sëñ bi xayma woon, mën nga caa am une tonne gerte muy 200 yooyu ci jamonoom. Waaye jamono ji ñu toll di ren di campagne 2019 bi jëm 2020 bii nii, une tonne gerte mi ngi nekk 210 000 francs. Kon 210 000 francs yooyu mooy tolloog li sëñ bi digle ne ku woomal bum ko weesu. Sëñ bi kon 210 000 francs yooyu moom la wax ne ku woomal bum ko weesu. Yaakaar naa loolu leer na. Kon ñu ñëw ci 150 yi lu muy war a toll. Soo ko bëggee xam, da ngay diviser 210 000 fois 4, mu jox la 52 500. Nga multiplier ko par 3, mu jox la 157 500. Kon kii woomul, sëñ Tuubaa nee na bu mu weesu ci can 157 500, 157 500. 210 000 mooy 42,000. Loolu mooy ku woomal. Ku woomulul, 157 500 mooy 30,500. Ku woomulul, lii la sëñ bi wax ne bul ko weesu. Wax naa la 200 yi, maa ngi sukkandikoo ci xayma ci wax ji sëñ Abdou Khoudous wax ne jamono yi bi sëñ Tubaa di jox tubaab bi 100,000 yooyu, boobu bërigo gerte bu neexee 200, bu neexee 20 la. Te 200 nag 20 moo ci nekk. Kon da ngay xam ne kon booba boo yoree 200 mën nga am une tonne gerte. Xaaral sax mbokk yi, ma indil leen wax sëñ Abdou Khoudous jooju, ngeen déglu ko ba ngeen xam ne li ñuy wax nii fu wóor lañ ko sukkandikoo te am na seede.
Am na it loo xam ne.
Nee na am na it loo xam ni dafa xewoon.
Sëñ bi nekk Njaaréem.
Bi sëriñ bi nekkee Njaaréem.
Tubaab bi dañ ko wax ni ko.
Tubaab yi dañ ko waxoon ni ko.
Dañoo dikk ci moom ni ko.
Dañoo dikk ci moom ni ko.
Nguur gi dañoo bëgg mu dimbale leen 100,000.
Nguur gi dañoo bëgg mu dimbali leen 100,000.
Tubaab yi wax.
Moom la tubaab yi wax.
Te booba.
Te booba.
Xaalis wuute na ak léegi.
Xaalis wuute na ak léegi.
Barigo gerte ba neexee 20 dërëm lay jar.
Ndax booba bërigo gerte bu neexee 20 dërëm lay jar.
100,000 wolof yi dañ daa wax naan gis junne ak gis junni ñoo yem.
Nee na booba 100,000 defe na, ndax wolof yi dañ daan wax ni gis junni ak gis junne yam.
Ñu laaj ko ca téeméer boobee.
Ñu laaj ca Ceerno nag téeméer booba. Sëriñ Tuuba.
Ca Njaaréem.
Ca Njaaréem.
Seet ko ba yàgg mu ne leen.
Mu seet ko ba yàgg mu ne leen.
Li ngeen ma digal de du lool.
Liñ ma digal day du loolu.
Gaa yi nag ñu dox diggante moom tubaab bi nag.
Ñu dox digganteem ak tubaab bi nag.
Jaaxle ca lool.
Jaaxle ca loolu lool.
Naxante moom.
Di naxanteeg moom.
Ñu xam nga ne am na ñu la ñu mën a layante yow ndax xam nañ fañ lay aw.
Nee na ndax nit ku nekk am na ñu xam fa ñu lay aw.
Te xam nañ ne sëñ bi alal defu ko muy dara.
Te xam na ni sëriñ bi alal defu ko muy dara.
Fab alal di ko sànni ci géej.
Ndax kuy fab alal di ko sànni ci géej gi.
Ak di gas pax di ko ca suul.
Ak di gas pax di ko ca suul.
Këram lakk, ñenn ñi fab di génne, moom muy fab di yóbbu ca sawara.
Këram di lakk, ñii fab di génne, muy fab di dugal ci sawara wi.
Xam nga ne alal soxlawut alal.
Kooka xam nga ni soxlawul alal.
Ba wax ne lii la ko Yàlla digal.
Daf ni lii la ko Yàlla digal.
Ñooñee nag.
Ñooñee nag.
Naxanteeg moom.
Dina xanteeg moom. Dina xanteeg moom.
Ñu leen kon nag dem leen ci kër gi.
Ba mu ni leen kon dem leen ci kër gi.
Ñu wàññi ko fa jox leen.
Ngeen wàññi ko fa jox leen.
Ñu wàññi loolee jox tubaab.
Ñu wàññi loolee jox tubaab ba.
Naa ba nag mu ne.
Gannaaw ba nag mu ni.
Ci dee dafa am na fi loo xam ne.
Kër gii de am na fi loo xam ni.
Bu ko Ceerno fekk woon du am.
Bu ko Ceerno fekk woon du am.
Waaye nag.
Waaye nag.
War kan wax ba mucc ci.
Ña war koon a wax ba mucc ci ñoo dimbali ñi ko fi def.
Dimbali ñu ko fi def. Xam ne moom kon day wax ni li mu wax rek li ko Yàlla digal rek la ñuy def.
Nee na kon day wax ne rek li ko Yàlla digal rek la ñuy def.
Bu fekkoon du am.
Moo tax mu ni kon bu ko fekke woon du am.
Ba nga xam ne rek
Nee na loolu nag dafa xam ne rek bisam ñëw na, mënees cee ñàkk wax dara.
ñàkk wax dara. Ma waxoon rek daaw
Nee na ngir moom la ma waxoon daaw rek
suufewul
suufee wut ba ñu aajo woo ñu di ko yëkkati,
réeru itam di ko feeñ.
réeroo itam bañ di ko feeñal.
Rawatina ni koo xam ne day askan ci moom.
Rawatina koo xam ne day amee askan ci moom, ndax loo wax
Loo wax na nga ko yëkkati ndax da nga yëkkati sa bopp.
day mel da nga koo yëkkati wala nga yëkkati sa bopp.
Te Alxuraan dana wax ne falaa tuzakku anfusakum,
Te alxuraan nee na bu leen di sellal seen bopp.
wala ne ñàkk sa bopp ku la lang-lang la ko gën.
Nee na wolof nee na ñàkk sa bopp ku la lang-lang la ko gën.
Waaye nag ginnaaw bisam
Waaye nag ginnaaw bisam dikk na,
moom dara rek
wax ci moom dara rek mënu la ñàkk.
waaye tax loolu ñu wax ko.
Nee na loolu rek a tax mu doon lu ci ñamal loolu.
Kon yaakaar naa loolu leer na, te mooy bi sëñ bi waxee ki woomal te aju ci moom bu mu weesu 200, boobu 200 yooyu sëñ bi waxoon mën nga caa am une tonne gerte. Bu ko defee ki woomulul nag moom 150 yooyu mën na caa am 750 kilo gerte, te mooy juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Kon bu ñu ko dee xayma ci xaalisu ren jii, bërigo kem bërigo gerte, tonnu gerte ñu ngi ko jëlee tey ren 210 000. Bu dee 750 yi mooy 157 500. Tonne bi 42,000, juróom-ñaari bërigo ak genn wàll 10,500. Loolu leer na. Kon ki nga xam ne woomalul, te ñu ëpp nag ci réew mi woomaluñ de, ndax ki woomal ci sariya mooy ku am lu mat nisaab. Te wax naa la nisaab bu dee ci or 85 grammes la, 1 million 700, bu fekkee da ngaa calculer gramme bu ne 20 000. Bu dee ci xaalis 200 dërëm ci xaalis ba tax ñu leen wax, te xaalis boobu dërëm bu ne fi mu toll yaakaar naa war naa dem 10 500. Soo ko dee xool daanaka day bëgg a mat kon 2 millions et quelque. Moom nga yor ren ba déwén soog a mat nisaab. Ku amul loolu doo dugg alxan yi. Ñu ñëw nag ci sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil, yàlla na ko Yàlla dolli leer, dolli ko ngërëm. Cheikh Mouhamadul Fadil moom ci année 60 yi bi mu ñëwee dafa wax ne ku am kàttan bul weesu 3000 ci ka ngay bëgg, boo ko yéesee as lëf 2000, boo doonee ku ñuy dimbali 1000. Loolu la ak Cheikh Mouhamadul Fadil wax. Gis nga 3000 yooyu sëñ Fallou waxoon, 3000 yooyu soo ko dee xool du soreek 150 ya, ndax la ko dalee 63 wala 62, 63 ba 66, booba fii Sénégal barigo gerte, maanaam tonu gerte mi ngi jar 20 000 francs. Tonne bi 20 000 francs lay jar. Nga xam ne kon boo xoolee 15 000 francs, ndax loolu mooy booba mooy barigo bu ne 20 000, barigo bu ne 2000, barigo gerte bu ne 400, fukki barigo gerte mooy une tonne, mu nekk 20 000. 3000 yi sëñ Fallou wax booba, boo ci doon jënd gerte mën nga caa am juróom-ñaari barigo ak genn wàll, 750 kilos, nga xam ne mooy tolloog ci jamono sëñ Touba aw ala mi'atin wa xamsiina fi haqqi ghayril ghani. Booba 150 ci jamono sëñ Touba, ni ko sëñ Abdou Khoudoss waxee, boo ci atum 1926 boobu boo yoree 150 mën nga caa am juróom-ñaari barigo ak genn wàll. Kon sëñ Fallou nee na kii mu am kàttan bu mu weesu 3000, ku ko yées as lëf ci kàttan 2000, ki ñuy dimbali 1000. Gis nga boo xoolee 3000 yi Ci jamonoy Sëñ Fàllu, ci année 60 yi rek, année 60 yi booba wax nañ ne 100 kilos de riz mooy saaku ceeb yu 100 kilos yi, booba ñu ngi wax diggante 3000 3250, 600 la 100 kilos bi di jar, jëm 650. Bu fekkee da ngaa jël 600 rek mooy la gën a suufee. Boo xoolee kon booba boo yoree 3000 mën nga caa am juróomi saaku ceeb. Boo defee 15 000 divisé par 3000, 5 la la jox. Kon booba 3000 boo ko yoree mën nga caa am xaaju bari ko ceeb. Nañ xool tey nag ceeb lu muy jar actuellement nii. Am na ceeb bu jar saaku 50 kilo bi 15 250, 100 kilo bi nekk 30 500, 6100. Gis nga 30 500 yooyu boo ko divisé par 5 moo lay jox. Maa ngi jégalu, dafa daggoon, kon ma ñëwaat ci. Gis nga jamono Sëñ Fàllu ci année 60 yi, booba saako ceeb mi ngi jar 100 kilos yi diggante 600 jëm 650, 3000, 3250. Waaye jëlal 3000 bi gën a ndaw rek, 3000 bi gën a ndaw booba boo xoolee 3000 Sëñ Fàllu waxoon, booba mën nga caa am juróomi saako ceeb, mën nga caa am kon juróomi bërigo, xaaju ton. Léegi ceeb mi ngi jar 250 kilos bi rek fi mu toll nii, am na ci ceeb boo xam ne mi ngi jar 15 250, 3050. Kon 100 kilos bi day doon 6100, 30 500. Gis nga 30 500 yooyu mooy kon actuellement ni bërigo ceeb loolu lay jar. 30 500 nag boo ko divisé par 5 te mooy juróomi saako yi war a tolloog xaaju tonne bi, da lay jox 152 500, 152 500. Comme mën ngaa wax ne 3000 yi Sëñ Fallou digle woon ci jamonoom bi dapt jamono ji, mën ngaa wax ne sorul 152 500. Te wax naa la sànq ne la 150 yi Sëñ Tuubaa digle woon ci ko wóomalul, buñ ko dee xool ci gerteeg ren gii, ci ren jii nii nga xam ne da nga ciy am juróom-ñaari barigo ak genn wàll, da lay jox 157 500. Yaakaar naa 157 500 ak yaakaar naa 152 500 ak 157 500 soriwuñu, 5000 francs moo ci dox. Ba tey bu la neexee nga xayma ko neneen. Gis nga atum 1965, atum 1965 booba saako ciment mi ngi toll ci 3250, 650, 3250. Boo ko xaymaa kon jamono jooju boo yoree 3000 mën nga ca am 46 saako ciment, 2 tonnes yu teg 6 sac. Bu ko defee sa 3000 dana des 100. Boo defee 3250 fois 46 égale 149 500. Léegi nañu xool saako ciment tey ji lu muy jar. Saako ciment bi nga jar 3250, moom lañ koy détaillé, 3250 def ko fois 46 moo lay jox 149 500. Ba tey kon du sori lool. Kon gis nga 3000 yi Sëñ Fallou joxe woon, gis nga yim digle woon mi ngi noonu. Kon yooyu loolu yaakaar naa leer na ci li ma doon wax ci 3000 Sëñ Fallou yi ak 2000 yi ak 3000 yi. Soo ma bañu toon a guddal, naa la wax 2000 yi lu mu tollal ak exactement, naa la wax junni bi lu mu tollal exactement, waaye ku mën a def calcul mën nga koo xam comme que am nga base bi. Kon nag li tax ma xam saaku ceeb nag lam daan jar jamono jooju, sama maam Bi jur sama yaay booba danaan def, mi ngi liggéey di fayeeku nekk Kaolack. Saa yu weer dee day wut ñaari saako ceeb jëndee ko 3000 jëm 3250, yónnee ko sama maam sëñ Abdou Lahad. Bu ko sëñ Abdou Lahad jël benn saako bi jox ko sëñ Fàllu, saako bi ci des mu sëñ Abdou Lahad séddale ko ak sëñ Saliou ak sëñ Soy boog sëñ Abdou Xaadir. Sama maam moo ma ko nettali, laajaat naa ko sama waajur wu jigéen, mu ne moom saaxidu xiyaan la, fekke na ko ba tey. Ci laa xamee njëgu saako ceeb ci année yooyu lu muy jar. Kon gis nga 3000 yi sëñ Fallou digle woon instant bi mën na 30,000. Kon foofu doy naa yem ci wàllu googu nag. Ñu ñëw nag sëñ Abdou Lahad moom 200 sëñ Abdou Lahad mooy lan ak sëñ Abdou Lahad moom lam doon wax mooy lan.
Sëy yii.
Soloy sëy yii.
Képp koo ci xam ne.
Képp koo ci xam ni.
Am nga kattan.
Am nga kattan.
Bul weesu 3000 ci ka ngay bëgg.
Bul weesu 3000 ca ka ngay bëgg.
Boo amee kattan.
Boo amee kattan.
Boo yéesee lëf nag, boo yéesee lëf.
Bu ko yéesee lëf nag.
Boo yéesee lëf.
Bu ko yéesee lëf nag.
Ci kattan.
Ci kattan.
2000.
2000.
Boo xamee ne da ngay dimbale.
Boo xamee dañ lay dimbale.
1000 rek.
1000 rek.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñett yi daal mooy lépp.
Dañ bàyyi puukare mi.
Nañu bàyyi puukare bi.
Ak ngénte yi ñuy def.
Ak ngénte yu rëy yi.
Nañ ko bàyyi.
Bu dee sëñ Abdou Lahad nag 200 sëñ Abdou Lahad moom nit ñi dañ koo réeree, dañoo yaakaar ne sëñ Abdou Lahad dafa wax 200 jamonoom bi muy def waxtaan wi loolu la digle woon, te loolu dinaa leer ne sëñ Abdou Lahad jublu ci woon loolu. Sëñ Abdou Lahad moom texte bi sëñ Tuubaa digle, nas bi sëñ Tuubaa digle moom la firi tudd 200, ñu yaakaar ne 200 la wax. Bu ñu demee ci discours bi nga xam ne wala waxtaan bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad def na ko ngir fàttali ndigali sëriñ Tuubaa yu aju ci can ak leeral bu jëm ci ñuy tuddoo yoonu murit di wëndeelu ci réew mi ci atum at sasin 1391, loolu moo tolloog 1971. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jul yi, yéen mbokki jul ñëpp, yéen mbokki murit yëpp, maa ngi leen di jottali ab nuyoo, di leen jottali ak cant itam. Am nag waxtaan woo xam ne maa ngi ko jëmee ci sama mbokk murit yi, maa ngi ko jëmee ci sama mbokk murit yi, ngir waxtaan la woo xam ne mel na ne noo ko gën a jagoo, ngir dama gis loo xam ne rafetut, te it seet naa ko it lu mu mën a doon, lu mu mën a doon lu mën koo xam, lu dul rekk pexem seytaane rek laa ko mën a jàppe. Loolu la ci njëkk moo di asgor daal dafa amul lu muy kàddoom. Bu xasee wax ne doyloo naa la, jàpp naa la, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi, loola di lu wér ci moom ba ñu àtte ko ce ba noppi. Te nag kookee nga xam ne moom nga doon waxanteel kàddu yooyu digle loo xam ne digal lu wóor la, digal lu wóor la ko def, lu leer naññ, ñëpp maase ci ne ko tegg fi suuf, kenn jaaratu ca faf, kenn jaaratu ca faf. Man daal mënuma koo jàppe mukk leen lu may pexem seytaane ci boppam. Te Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu bokk yaakaar nun ñëpp, dafa am lu mu digle woon loo xam ne ñëpp, loo xam ne ci wàllu denc la ko digle woon. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu bokk yaakaar nun ñëpp, dafa am lu mu digle woon loo xam ne ci wàllu denc la ko digle woon. Bi mu ko diglee itam daf ko bind may ñëpp ñëpp gis ko. Ba mu ko fàttalee dana ci am ñu ko fàttaliku, dana ci am ñoñ nag xam naa ne xëy na sax fii la ñu koy mos a dégg. Loolu nag li mu ci santaane yëpp, loolu nag li mu ci santaane it su ma yeboo ne noonu lañ ko teg fi suuf. Loolu nag ku defe ne lu wóor la yaa ko defee, waaye man daal defewuma ko. Nit daal nga jàpp ci moom sa yaakaar yépp nga wér ko ko, mu digal la ndigal lu dëggu gu maasale ndigal lépp teg fi suuf, nga maasale ndigal lépp teg fi suuf, te defe ne yaa ngi ci lu wóor. Loolu daal ku ko defee yow yaa ko defee, waaye man defewuma ko. Li mu digle woon nekk te digle woon ko ci wàllu denc, danaa leen wax ji, danaa leen wax wax ji ngeen dégg ko ni mu ko bindee ci loxoom, danaa leen ko tekkil ci wolof. Kon sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad dafa wax ne li mu digle woon nag te digle ko, te digle woon ko ci wàllu denc, danaa leen wax wax ji ngeen dégg ko ni mu ko bindee ci loxoom, danaa leen ko tekkil ci wolof.
Dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim, fa alamu anni nahaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawji alganiyi aw ala 150 fi xaqi zawji alxayri alganiyi, fa man araada albarakata walmanfaata falyaqif ala haadayni aladadayni, fa kullu man jaawasa fa sa yalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Wa ama al azharu fala yumsiku almarata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wa li zawji an yuhtiha xayra fiddatin min urudin ka daabatin aw maasiyatin aw raqiqin, walakin la yuxawimuhu zawj wal azhar, bal innama yuxawimuhu al ajanib al udula, wa laysa li zawji an yatazawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila ba'da dafi sadaqa allati qablahu. Kon mën nañoo yemale ndigër gi foofu te ñëw nag ci firi gi. Kon gis nga sëñ bi dafa wax li sëñ Tuubaa digle woon, jàng ko ci arab ba mu jeex, mu di ko firi. Ba mu koy firi nag la tudd 200 yi ñu yaakaar ne 200 yi jamonoom lay wax. Kon sëñ Abdou Lahad ginnaaw bi mu jàngee taxi ba noonu ba noppi dafa ñëw nag firi ko. Ci la waxee ne te loolu mooy dafa wax ne tere naa képp koo xam ne aju na ci man mu def ak can ci jigéen lu ëpp 200 dërëm ak 150 ci ak koo xam ne dese ngaa woomal. Mu leer ak 50 ci ak koo xam ne dese ngaa woomal. Mu leer leen képp koo xam ne soxla nga barke ci li ngay def wala nga soxla ci njariñ, na nga yem 200 yooyu yi mu wax. Dégg nga, na nga yem 200 yi mu wax, mooy 200 yooyu Sëñ Tuubaa waxoon. Waxul yii ma wax de, na nga yem ci 200 yii mu wax, nañ bàyyi yii mu wax yi. Képp koo xam ne jéggi na ko nag, xalaas ngaa xam ne ku def lu la soob dajeeg da nga dajeeg lu ñaaw. Dellu wax ne goro yi itam bu ñu téyee mukk jigéen ji ndax digganteem ak boroom këram ngir ñàkk matuk can ga. Bu ñu ko sartal it ne ko lim boobu xaalis rekk lay doon. Jëkkër ji sañ naa joxe lu dul xaalis ci xeeti marchandise yi nekke daaba ak lu mel, waaye nag du ko xayma moom jëkkër ji. Goro yi it duñ ko xayma. Jàmbur yu maanu lañuy seet ñu xayma ko, jëkkër ji jox ko, ñu xayma ko. Jëkkër ji itam amul war a gor amati seneen soxna, donte ab ñeenteel la sax, ndere gannaaw bu mu joxee can nga, gannaaw bu mu joxee njëkk can goo nga xam ne waroon na ko ci kookee ñu ko mayoon. Loolu nag muy loo xam ne lii mbindum loxoom la ko bind wàcc ko fi mu ne wétt, te ba mu ko waxee ak léegi kenn xamul kañ la, te gisuma daal ñu di ko jëfe. Ma di leen yëgal nag ku soo fit may jëfe leneen bu yeboo nga di ko jëf. Man daal yaakaar nit topp ci moom doyloo ko def ko muy sama layu ëllëg, mu digle loo xam ne lii ndigle gu wér la ko def, la ko digle, may def leneen ba loolu man daal sama fit mayuma ko. Kon nag ma di leen yëgal ne képp koo ci xam ne kii ci ndigalam nga bëgg a ne, képp koo ci xam ne ci ndigalam nga bëgg a ne, la nga fa weesu woon ndeem am lunt taxoon nga def ko, ndeem topp na taxoon nga def ko, ndeem bañ a xama taxoon nga def ko, nga tuub ko te fas yéene nag li des ci sa dund nga bañ a ci cee def lenn te yëroo lii ma santaane la. Loolu daal moom mooy loo xam ne lii ñor na ma lool, bëggoon naa it ngeen xam ko. Képp koo xam ne kii nag, képp koo xam ne kii itam am nga beneen xalaat bu jóoyoog lii mu santaane nag ba di ko doxal ci sa kër wala ci sa njaboot, kumu ñaan naa la bu ma ko yëgal, bu ma ca boole, doonu ma ca, te bu ma ca boole doonu ma ca dara, te du ma ca doon dara it doonu ma ca dara te du ma ca doon dara. Loolu laa leen bëggoon a xamal ngir mënuma caa xam lu dul li ma wax, ngir ngor daal man la ma ca xam, gor mënuma caa xam lu dul li mu wax rek te dëgg, te li mu wax rek di dëgg.
Wax nag mooy ki nga waxanteel ne ko loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, lu mu la digal nga ne ca. Ndax ndigal la mu lay digal mooy ndigal Yàlla ci yow. Nit nag ndigalam bu fekkee da nga ko wottee ndigalal Yàlla ci yow, boo ko woyofalee woyofaloo ko sa bopp nga woyofal. Ndax Yàlla moom képp ku ko woyofal, ndax Yàlla moom képp ku woyofal baatam, woyofaloo Yàlla, sa bopp nga woyofal. Kon nag am leen jom te xàmmee li ngeen di def te seetlu lu mu doon te xam ne ki leen digal seen njariñ dong nga tax mu di leen digal. Li mu leen digal lenn njariñam nekku ci. Seen bànneex bopp wala melaw àddina nag fagg leen ba tax leen ko bàyyi te defe ne yéen a ngi ci lu wóor. Maa ngi leen di yëgal ne ku ci nekk nekkoo ku ci nekk ca loolu na ko wóor kenn nekkul ci dara. Loolu maa leen ko wax. Kon gis nga sëriñ bi discours bii la defoon ci atum 1971 tolloog atum assasine. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad kon waxul 200 1971 moom la digle. Moom dafa indi texte bi ma waxoon léegi muy ndigal Sëñ Tuubaa, loolu firi ko tudd 200. Waaye Sëñ Abdou Lahad ba fi nekk ñam daan maye joxutoon 200. Loolu moom comme neex nga dem laaj ko ñi jegewoon Sëñ Abdou Lahad, ndax Sëñ Abdou Lahad lam daan joxe ci can ci ñam daan dencal ndax 200 yi wala déet ëpp na ko. Lam daan joxe demoon na ci ñaar, am na jamono àggoon na ci 20,000. Léeg-léeg daana ko weesu jëm kaw. Comme neex nga laaj ko ñi jegewoon Sëñ Abdou Lahad te xam ko. Kon Sëñ Abdou Lahad waxutoon 200 jamonoom ba muy wax discours bi yii, waaye moom da doon firi texte bii, nas bi Sëñ Tuubaa digle moom la doon firi, tudd 200, ñu naan 200 Sëñ Abdou Lahad. Waaye moom 200 Sëñ Tuubaa tuddoon moom la tuddoon rek, daa firi bayit ba. Kon loolu yaakaar naa moom itam leer na. Ndaa mel ne mbokk yi maa ngi xaw a guddal, waaye day mel ne li ñu doon wax bu ñu ko bëggee tënk ci gàttal mooy Sëriñ Tuubaa dafa digal képp ko aju ci moom te woomal bul weesu ci can 200. 200 yooyu Sëriñ Tuubaa digle woon nag ci jamonoom booba mën na caa am tonu gerte. Kon 200 yooyu waxtu wu ne bu ñu ko bëgg a xayma nañ ko xayma fi gerte toll. Ren jii nag di atum 2019 jëm 2020, campagne bii, campagne yu 2019 jëm 2020, tonu gerte mi ngi toll ci 210 000 officiellement li prix bi état bi joxe. Bu dee 150 yi nga xam ne moom la digal ku óomalul mu di ko joxe bañ koo weesu, loola ci jamono Sëñ Tuubaa mën nga caa am juróom-ñaari barigo gerte ak genn wàll. Loola bu ñu ko xaymaa ci ren jii mooy tolloog 157 500. Kon sëñ bi loolu la digle: ku woomal bul weesu 210 000, ku woomulul bul weesu 157 500 ci campagne yu 2019 2020 bii. Sëñ Fallou ba mu ñëwee moom itam lam digle woon man booba man na caa am juróom-ñaari barigo gerte ak genn wàll. 3000 sëñ Fallou yi mu digle woon, buñ ko xaymaa ci jamono jooju ceeb lam doon jar day toll ci 152 500. Buñ ko xaymaa ca la ciment daan jar mooy itam 149 500 la, daanaka 30,000 la. Ba ca toppaat mooy sëriñ Abdul Ahad diglewul 200 jamonoom. 1971 bi muy wax lii waxul 200 ya nekkoon ci jamonoom ci 1971 moom la ñuy joxe, waaye moom texte bi Sëñ Tuubaa digle wax ne tere naa képp ko aju ci man bu mu jox jigéen can gu ëpp 200, loola la doon firi ba tudd 200. Nit ñi yaakaar ne moom daa wax 200 jamonoom te waxul 200 jamonoom. Fa'lamu anni nahaytu kulla man taxallaq biya an yuxtiya imraatan sadaqan sairatan ala mi'ati dirhamin fi xaqi zawjil xani. Moom mi'ati dirhamin yii fi xaqi zawjil xani fi Abdou Lahad loolu la firi, ndax dafa waxoon ne texte bi dama koy wax firil leen ko. Ba mu ko waxee nag ba di ko firi ci la tudd 200, nit ñi jàppale moom daa wax 200 jamonoom.
Te fekk moom waxul 200 yi jamonoom, waaye da doon firi 200 yooyu Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu yaakaar naa kon mooy ci tënk. Kon 200 yi si Abdou Lahad, 200 yi Sëñ Tuubaa digle woon, tey jii di bu ñu ko dee xayma mi ngi toll ci 210 000, ndax booba mën nga caa am tonu gerte, te tonu gerte mi ngi jar ci 210 000. 150 yi Sëñ Tuubaa digle woon jamono jooju ko Sëñ Tuubaa di jox tubaab bi 500 000 francs yi mu leen joxoon jamono jooju, 250 mën nga caa am juróom-ñaari bëri ko gerte, juróom-ñaari bëri ko gerte ak genn wàll. Ren jii juróom-ñaari bëri ko gerte ak genn wàll mi ngi toll ci 157 500. Kon loolu lañ doon leeral. La ñuy tëjee nag mooy leeral ne ngiru Imaam Maalik dafa wax ne can moom la ca gën a néew mooy rubu dinaar. Rubu dinaar, dinaar boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj boobu mooy rubu dinaar. Gis nga rubu dinaar nag buñ ko xaymaa, bañ ko xaymaa ci or day nekk 1,8 gramme. Actuellement nii bi ma ko mujjee gëstu, nga xam ne matagul ay 4 fan 5 fan, booba or bi ñuy wax 18 ndax ba brut ba man nga koo am ci 19 000 jëm 20 000, waaye 20 000 bi moo gën a not. Or bi nag day yéeg ak daan, waaye actuellement ni 19 000 20 000 la doon. Bu ko defee vingt, boo jëlee 20 000 sumunam mooy 2500, nga boole ko muy 22 500. Boo ko xaymaa ci or kon gën ngaa néew can warta weesu, maam warta yées 22 500. Bu ko ëppee nag nu mu ko ëppee baax na. Bu dee ci xaalis rubu dinaar moo war a tolloog, waaw, bu dee ci xaalis gën ngaa néewam ci can mooy mu tolloog 3 dërëm. 3 dërëm actuellement nii dërëm bu ne yaakaar naa mu ngi tolloog 25 grammes. Nga xam ne 3 dërëm yi 75 grammes lay tolloog ci xaalis. 75 grammes lay tolloog ci xaalis. 75 grammes yooyu nag yaakaar naa dërëm bu ne mooy actuellement bi ma ko mujjee laaj mooy tolloog 10 500. Kon bu ko defee bu dee ci xaalis day wërg mat 6,000 ak lu topp. Waaye xalaa kulli xaal nag loolu yëpp li ñu ci gën a yitteel nag mooy murit jëfe ndigal ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Li mu dégle mooy 26 000, mooy 5200. Kon yàlla na fi yàlla yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom mi joxe ndigal loolu, nga xam ne incha allah samaxan waxtaan rek la moo ci topp. Yàlla yàggal ko fi ba naal yi mu àgg, yi mu naal Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ba naal yeneen naal tañ bokk ko fekke ñun ñëpp. Kon lii rek lañ doon leeral ci ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa digal woon, te mooy faxla moo ani naxitu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin fi xaqi zawjil ghani. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daahira Sifaahu Sudoor général ñooy dellu di waajalaat seen siyaara général édition 2020 foofa ca Touba, c'est Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waa daahira Sifaahu Sudoor ñooy dellu di woo seen membre yi nekk bitim réew wala ci biir réew mi wala fu mu ci mën a doon rek, ñu ànd waajalaat seen siyaara général édition 2020 foofa ca Sées Touba, c'est Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Siyaara bi nga xam ne membre yëpp koy xaar, siyaara bi nga xam ne waa daahira yëpp Koy xaar siyaare bi nga xam ne sëriñ bi da koy bàyyi xel, mooy siyaare waa daayira Sifaahu Sudoor général ñooy dellu di waajalaat édition 2020 5 avril Touba kër Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Daayira Sifaahu Sudoor dellu di ñaanalaat Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér.